Jàmbaar, ziar.
Waaw, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Bi ak sant bi.
Waaw, kii de Seydina Omar Gassama.
Seydina Omar, en tant que militant bu Pastef, ndax sa taxawaay di ko firndeel ci bés bi, Ousmane Sonko nee na dafa woote suba ndaje mu am solo, Terra meeting la ko tuddee, maanaam bu ëpp doole ci meeting yi am Sénégal. Alors tey jii daanaka 2 ans boobaak léegi ñu ngi yor réew mi di Sénégal di doxal, bare na lu ñuy wax lii ngi dox, lii ngi doxul, mbiloo mbicoo mbaaloo am na. En tant que sénégalais, lan ngay xaar ci meeting bu am solo?
Ah, jërëjëf. Ma fàttaliwaat tur bi, Ndongali Omar Gassama, dëkk bu ñuy wax Ngay Gassama, di ci commune Mbacké Kadior. Je suis à 2 kilomètres de Mbacké Kadior. Bon, tey jii li nga xam ne moom la son excellence le président Ousmane Sonko woote tey, dama naan du mbirum Ousmane Sonko mais mbirum Sénégal la, parce que Seydina Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne man du ma ne sax révélation la, ndax j'en suis sûr et certain que d'ici un siècle dootu gisaat politicien bu mel ne Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du ma ko wooye un politique politicien, mais c'est un politicien autrement dit, parce que Ousmane Sonko jëmm la joo xam ne tey jii jàpp naa ne ku mu neexul ku ne, képp koo xam ne si ne am nga benn doute ci Ousmane Sonko, ragal naa ne bëggoo Sénégal jëm ca kanam, parce que jëmm joo xam ne bi nga xamee ne débuté ne carrière wu politique am à nos jours, kenn mësul gis Ousmane Sonko mu dox ci li tubaab di wooye un intérêt crypto personnel. Il à chaque fois mi ngi dox ci un intérêt collectif au détriment d'un intérêt crypto personnel. Nekk un élément majeur, nekk nit koo xam ne maanaam jaar-jaaram boo ko xoolee, kenn ku ci nekk dafa am loo xam ne si ne moom nga toppee Ousmane Sonko. Mais man damay wax tout le temps que ne le personnage de Ousmane Sonko, ça importe peu. Depuis 1960 à nos jours, dafa am loo xam ne moom la Sénégalais yi doon topp, am benn système boo xam ne moo fi nekkoon, ñu am lu ñuy topp ñu Sénégalais yi. Suñ borom di dogal ñuy dox, suñ borom di dogal ñuy dox, Yàlla di dajale loolu ba dajale ko ci jëmm ju ñuy wooye Ousmane Sonko. Ñu ñëw relier wu ci moom, ànd ak moom. Ànduñu ak Ousmane Sonko ndax personnage am, déedéet, dañoo ànd ak Ousmane Sonko ndax li Yàlla mooñaale ci moom en vis-à-vis des Sénégalais, li Yàlla mooñaale ci moom vis-à-vis le développement du Sénégal. Loolu moo tax ñu ñëw ànd ak Ousmane Sonko. Ca it dama koy wax tout le temps, dama ne li ñu gis ci Ousmane Sonko ba di ko topp, jant buñ ko noppee gis am nañ fay day taxaw, am nañ ful lay taxaw, ndax ñun def nañ politique jamonoy PDS, man naa ne jamonoy Abdou Diouf. Ku xam PDS xamoon nga li ñu daan wooyee section, nga xam ne bu élection locale masaan am, par section lañ daan voté. Section, ragal naa su ma juumalee de regroupe lu toll ci 100 cartes. Kon ñun xam nañ politique. Waaye boo gisee tey jii ñun ñëpp ñu bàyyi suñu lépp ñëw tey jii ci li nga xam si ne moom la Ousmane Sonko woote nii, tout un chacun nag laa rek, kenn ku ne ci Sénégal yi war ngaa bàyyi xel ci lii. Nan nga ci war a bàyyi xel? Man Ousmane dama ko yërëm, ndax li tax ma yërëm ko mooy c'est un élément qui était là, qui est là, et j'en suis sûr et certain qui restera toujours là pour servir sa nation. Yàlla dogal muy xeex xeex boo xam ne si ne wéetoon na ci début bi, dem ba nga xam ne si ne Sénégal yëpp comprendre nan, ñu ànd ak moom di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, ba tey jii ñu am yaakaar ne jëlee nañ fi li nga xam ne moo di système bi. Mais je me suis toujours dit que ne système bi ba léegi dañ ñoo infiltré. Loolu nag li ma ciy wax moo di ne damay lancer alerte son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ni ma amee ci Ousmane Sonko confiance, noonu la amee ci moom confiance. Waaye nag na xam ne am na ay vautours yoo xam ne ñoo ko wër.
Ñu taxaw naan nan dooleel coalition Diomaye nga bëgg a wax.
Waaw, dama leen a bëgg a xam ne coalition Diomaye, ça n'existe plus. Waaw, coalition Diomaye, c'était une parenthèse.
Destiné à une élection.
Waaw, très bien, c'était une parenthèse pour li nga xam ne si ne moom lañ doon xeex, muy système bi, ñu jëlee ko fi, quel que soit alpha. Tey loolu jeex na, coalition Diomaye jeex na. Léegi li nga xam ne si ne moo am mooy képp koo xam ne projet bi da laa ñor, da ngay ñëw nga seey ci biir Pastef. Su fekkente ne mënoo loolu, ay na yéwén nga jël sa yoonu bopp, ndax ñun fi nu ñeme, fi nu jëm, xam nañ ko, ci ñeme nañ ko ca on y arrivera incha Allah, par A ou par B.
Beneen bi ñu des mooy Ousmane Sonko kii, Son Excellence Bassirou Diomaye Faye. Li ma koy wax mooy na def très attention. Man de am naa ci moom confiance, waaye na xam ne tànneef du lu yomb. Tànneef ci loo xam ne tey jii lu ñëpp soxla, mu moom mu xam ne moom fakastal nañ ko wala tënk nañ ko wala téye nañ ko ba mënul nekk loolu, mu ñëw ne la kaay taxaw ci sama place nga nekk loolu, ñu ànd doxal. Dinaa doon say bët, dinaa doon sa làmmiñ, dinaa doon say tànk. Loolu bu la ko nit defal, desee la la dara.
Bi muy soog a toog, nee na woon Ousmane Sonko mu xool siège président bi, mais na ci teg ñaari bëtam, mel ni mébétam mooy nekkoon teg Ousmane Sonko président ci li ñu dëgmal. Jàpp nga ni moom ci loolu ba léegi?
Macha Allah, ndax loolu dama ci sawar a tontu. Xam nga, dafa am loo xam ne si ne Sénégalais dañ ko war a xam ci xamuñu ko, mooy depuis l'indépendance ba ni ñu ñëwee 2024, on n'a jamais eu la chance d'avoir un premier ministre. Li nga daan am mooy li ñuy wooyee premier de ses ministres, le premier nommé. Loolu lan suñ Borom dogal ñu daan ko am. Mais nag alhamdulilah bi amee ce qu'on appelle un premier ministre chef du gouvernement. Loolu nag mooy li nga xam ne si ne tey jii mooy équation majeure bi nga xam ne moom la ñenn ñi mënul digérer, parce que boo xoolee régime bi fi jóge, demoon nañ ba nga xam ne dañoo nier li nga xam ne si ne mooy poste premier ministre ba supprimer woon nañ ko. Kon ñooñu, pour ñoom premier ministre ça amul importance, alors que c'est archi faux. Gis nga, gëm Diomaye, c'est le gardien de la constitution. Moom dafa am liggéey spécial boo xam ne si ne moom la war a liggéey, mais dafa war a am aussi un premier ministre chef du gouvernement boo xam ne moom ci boppam moom mooy redresser gouvernement bi, ànd ak ñoom ngir yenn lenn ci loo xam ne si ne lu war a jafe ci président bi la, moom mu faciliter ko la tâche. Loolu mooy le rôle d'un premier ministre.
Pour jeexal, bientôt ngeen def 2 ans ci bopp réew mi. Tey jii, en terme de bilan, surtout jëm ci wàllum justice, en tant que militant, est-ce que kontaan?
D'une part oui, mais d'autre part je dis non. Très bien, parce que ñun dafa am ñetti choses yoo xam ne moom la réclamé woon. Bi ci jiitu mooy dañoo xeex ba jël réew mi. Bi ñu jëlee réew mi, dafa am ñetti poñ yoo xam ne si ne mooy, jàpp naa ne moom mooy élément potentiel yi nga xam ne si ne moom la ñu war a dox. Bi ci jiitu mooy une justice équitable. Justice bi, jàpp naa ne il est trop lent. Beneen bi ci des mooy ñun suñu réew dañ ko doon pasar pasare, di pasar pasare suñu alal. Da nga dégg ne depuis, maanaam, mën naa ne 20 ans yi passé, ay milliers et des milliers de milliards dafa dugg ci réew mi. Ca mën naa ne, xam nga, dafa am loo xam ne si Sénégal duñ ci bàyyi xel. Dëgg la, il y a des investissements structurants yoo xam ne am na ci réew mi, mais investissement yooyu, c'est des investissements yoo xam ne si ne dafa am lu nekk ci biir, luy ñuul ci biir. Parce que man mënumaa gis projet boo xam, mënumaa gis nga ñëw investir ci loo xam ne par exemple mën na ne 1 milliard la war a doon, nga dem di ko multiplier jusqu'à une trentaine de milliards. Léegi Sénégalais yi ñoom seen gis-gis mooy moom li mu waxoon def na ko, mais nan la ko defee? C'est ça le problème. Kon nag léegi ñun dafa jot ñu saytu alali réew mi ci fan lay dugg, ak it képp koo xam ne si ne joxati nañ la alali réew mi, ñu saytu la ba nga xam ne si ne centime bu ci nekk da nga xam bin la ko joxee ci lan nga ko def. Loolu bokk na ci li nga xam ne si moom lañ réclamé. Beneen bi ci des mooy bi ñu réclamé loolu ba pare, dañuy ñëw ci justice bi. Dafa comme ni ma waxoon, li ma waxoon léegi ci justice bi, justice bi dafa lent, ndaxte tey ji mënuñoo ñëw bëgg rupture, di xeex ba Yàlla dogal ñu jàpp suñuy doom, jàpp suñuy rakk, jàpp suñuy jarbaat, jàpp suñuy yaay, ainsi de suite, massacrer leen, rey leen ci anam yoo xam ne si ne ci lu ñàkk fayda la doon. Man, Ousmane Sonko, bu fekkoon dañ koo jàpp ne dafa lekk alal réew mi, man jërulu ma génn sama kër. Ousmane Sonko, bu fekkoon ne tey jii dañ ne ab luubalkat la wala dafa def lii wala dafa defal lële, man dama naan jërulu ma jóg. Mais Ousmane Sonko, maanaam toppe ko ci loo xam ne lu terre à terre, loo xam ne si ne dem ba rey ci sunu askan ba pare. Depuis lors ñuy réclamer justice ci ñan ñoo rey ak reyuñu, ba léegi ni mënuñu ci am benn firnde bi leer. Loolu Sénégalais yi soxla nañ ko, parce que même bu fekkoon ne dañ koy topp ba mu dal ci kaw Ousmane Sonko wala mu dal ci jege naalim sax, dañ ko war a topp. Je vous remercie, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Alors voilà, ñu xool beneen militant bu am pour yëkkati kàddoom, ñu jël ko. Mu nekk lu nga xam ni, voilà, da ngay wax. Ah, alors taxawal ni ñu jël, voilà. Ah, da ngay jël. Alors jàmbaar, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Tur bi ak sant?
Abdou Khadir Sow.
Abdou Khadir, en tant que militant bu Pastef, suba la Ousmane Sonko woote Terra meeting fii nii. Tey jii sa teewaay d'abord, depuis kañ yaa ngi teew?
Man 4 jours yi nii liggéey ma, damaa tëj sama place.
Waral loolu?
Seydina Ousmane kese moom moo waral lii yëpp, parce que boo gisee fii nii ñu fi nekk, xam ne ñu mature ñoo fi nekk, ñu am expérience ñoo fi nekk, ñu dul ndax ñoo fi nekk, ñu am bëgg-bëgg si réew mi ñoo fi nekk, ñu bëgg réew mi ñoo fi nekk. Kon suñ taxawee fii rek, nga xam ne kon li ñu fi tey du hasard. Ñun bàyyi woon nañ politique, man bàyyi woon naa voté.
Élection jamonoy Macky Sall voté ma, jamonoy Abdoulaye Wade voté ma, parce que man gëmuma ñooñu, ndax dañuy ñëw di dundee réew mi. Moo tax man musuma voté, gëwuma leen. Yàlla def mooy gis Seydina Ousmane mu nekk vent bu jógee fi mu jógee di ñëw, ma koy suivre. Ba ñu ko rajee ma koy suivre, coono yi ñu ko teg ma koy suivre. Juróom yi nga jiiñee jigéen laa ne man adhéré naa ci projet, parce que kilifa yu baax yëpp si jigéen lañ leen na toog. Kon Seydina Ousmane daa bokk ci kilifa yu baax yooyu. Seydina Ousmane, gëm naa ne Sénégal sax xamuñu ko. Sénégal dañu am problème boo xamante ne dañu am lu baax, mais duñ ko xam, dañu bàyyi ba mu faatu ñu koy doog a xam. Mais Yàlla def na ñun jeunesse bi tombé wuñ ci loolu. Ñun jeunesse bi natt boobu daluñu. Ñun ya xam nañ Seydina Ousmane avant moo dugg ci bàmmeel. Te ñun ñu ngi ñaan suñuy fan yi ñu am, yal nañ ko Yàlla wàññil, jox ko Seydina Ousmane mu gën ko dund, ndax moom dundam mooy njëriñu Sénégal, waaw.
Alors, élection présidentielle, Sonko Diomaye lañ doore woon. Tey jii suba yaa ngi xaar président teew fii wala
Ah, mais ñu ngi koy xaar. Bu ñëwee mooy lu rafet, ndax militant la comme ñun, militant la comme ñun. Te man gëm naa ne lépp luy avancement wu Sénégal moom ci la war a dox, te Seydina Ousmane mooy avancement wu Sénégal. Kon bu ñëwee dañ koy rafetlu, tàcc ko suñu ñaari loxo. Bu ñëwul tamit dañ koy wax garaawul, waaw. Mais ñun moom, wax dëgg Yàlla, Seydina Ousmane fu mu tourné nañu gis.
Sonko nee na day waxtaane état suba. En tant que militant, am nga loo bëgg mu leer sa bopp wala?
Waaw, bëgg naa lépp leer sama bopp. Lépp loo xamante ni lëndëm na ci état rek, lépp loo xamante ni mi ngi nekk palais, lépp loo xam ne mi ngi nekk primature, lépp loo xam ne mi ngi nekk ci justice bi, doon lu lëndëm suñu xel, bëgg nañ Sonko leeralal ñu ko. Parce que ñun Sonko jàppee wuñ ko comme koo xamante ni ab politicien, dañ ko jàppee comme sëriñ boo xamante ni daf ñuy digal ñuy def, di ñu tere ñuy bàyyi. Man boog man Sonko moo ko amee laa bàyyi sëriñ. Man Sonko mooy sama sëriñ, ci moom laa commencé, ci moom laa yem, yemee ma ci, yegguma ci keneen. Lu ma sant suba, incha Allah rabbi, naa ko def ak lu mu mënti doon nag. Kon li ñuy ñaan mooy yéen ñëpp ñu ànd booloo, parce que Sénégal ñu ñoo koy defar, kenn ñu ko defaral. Réew yi gënoon metti yëpp développé nañ. France dañ nañ coono boo xamante ni dañoo takk seen digg développé. Kon ñun ñi di Sénégal, ñun ñi di jeunes yi, yéen ñi nga xam yéenay presse bi, yéen ñi nga xamante ni ñu ñooy citoyen sénégalais yi, ñu ñoo war a boole suñuy doole, takk suñuy ndigg. Ku ñuy gëm loo ni presse dafa war a équilibré, mooy dafa dëgg amul. Dëgg bu amee amul équilibre. Man gëwuma équilibre, da ngay far fi dëgg nekk, parce que ñun dëgg moo ñu tax a jóg. Waaw, maa ngi leen di siyaat, leen bëggee. Yéen moom ñu dëggu ngeen, moo tax mooy mën a ñëw taxaw seen micro di wax. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Suba waaw, maa ngi xool rek. Su ma yoree oto moom danaa ñëw. Day jax de ah. Kon xam naa ci kanam ñu déggoo.
Waaw, baax na.
Incha Allah.
D'accord.
Beneen Sonko mu jàppale jigéen ñi, jàppale jigéen ñi, Sonko moo jaboot.
Man daal gis naa ne yéen sama wéeruwaay. Maa ngi seen ginnaaw. Fu ngeen taxaw.
Li tax ma woo ko xam na ma bu baax, du ma rëcc. Dégg naa la.
Alors tey lii d'abord, balaa ma lay d'abord bu ma la nuyoo ginnaaw bi, c'est-à-dire ça symbolise quoi? En tout cas c'est magnifique. Lan la lii di symboliser ci meeting bi?
Lii dafa nekk lu am solo si meeting bi. Dafa ñu delloo si lu bëree bëree bëri. Drapeau bi moom moo dugal Bassirou, moom moo folorte ba dugal Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii nga xam ne moom moo nekk biir pare. Ñebe bii ngay gis nii, yaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko yóbbul drapeau, sukk si ay tànkam mu ñaanal ñu si. Ma ne ko dañuy sàkku sa ñaan pour drapeau bi mu doon loo xam ne lu law la, mu yëkkati mejj ñebe may ñu ko. Kon jàpp nañ ne drapeau bi dina nekk loo xam ne luy law la.
Beneen bis topp nga gis ko mu nekk li nga xam ne moo nekk si guy gi, ñu koy wax baobab, mu nekk gaynde, mu nekk lu am solo si Sénégal, mu nekk suñ meen la, suñ cosaan, suñ symbole la. Guy googu nag, guy googu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la si Sénégal, suñ meen la, suñ cosaan la. Léegi suñ meen boobu noonu tey mooy dañ ne la guy reen la boo xamante ni tey fan fa teen di naane am ndox, fa la guy di jëlee am ndox pour naan ko. Moo tax guy di mën a ngande. Ñu ne la guy du nekkul luy dee. Li tax ñu ne la nekkul luy dee, boo ko goroon ba mu tëdd sax, reen yi ma ngay dund. Kon guy lu am solo la. Mooy képp kuy sénégalais war nga fier si sa bopp, war nga gëm li nga doon, war nga gëm ne yow sénégalais nga, comme ni ko Ousmane Sonko doonee. Gëm ne wane àdduna bi yëpp fierté la. Nit ki war na gëm boppam, war na boo fonk réew mi, li mu nekk war na ko doon, xam lan la. Nga gis beneen bis topp lii, nga gis beneen bis topp lan la moo nekk beneen bis topp mooy lan? Gaynde gi nekk si biir lan lay signifier? Mooy buur, mooy buuru àll bi, mooy buur bi nga xamante ni amul lenn loo xamante ni sañ nga ko yeb. Mooy kon yow sénégalais bi, ak koo mën a doon, koo mën a toogal ak koo mën a jege, war nga fier si li nga doon, war nga gëm ne sénégalais nga. Waroo jël drapeau di dox ba mu yàgg ñaadam ñaadam nga rocc ko ñoo ko sa poos ngir lan? Complexe.
Alors tey ñu wax ci meeting bi, ah lii am na solo. Keroog Liberté 6 dañ daje man ak yow, nga ni ma na gars yi jàppale ndaw ñi, surtout ñu nekkoon ci période de déguerpissement. Ousmane Sonko bientôt 2 ans ngeen def ci bopp réew mi, neen dafa woote meeting boo xam ne day waxtaane état. En tant que militant, fervent militant de Pastef, suba lan ngay xaar ci bés bu am solo?
Waaw, man moom Ousmane Sonko dama ko miin miin goo xamante ni ñemewu maa wax loo xamante ni egseegul, ndax xam naa ko. Da ngay xalaate fii mu génn fee, moom daa mën a njuuy gars yi. Waaw, kuy njuyaate nag da ngay toog di ko déglu, am ndigalu di ko bàyyi xel, toog di ko déglu. Loolu rek mooy war bépp patriote, te xam ne nam defoon ba joxañ Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nam defoon ba génn ay vidéo ñëpp di layam layam di tiitaka di xalaat, jàpp naa nam defoon ba ñëpp di layam layam di tiit di xalaat, jàpp naa ne tey jii bu subaa loolu waruñoo mën a jaaxal. Man daal li may wax, Seydina Ousmane Sonko moom moo ñu joxal, moo nañu maay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy man. Man ngëm-ngëm boobu ba fii may wax ak yow nii, ñëw def lii ma def ak samay morom def ko, ngëm boobu moo nekk si man ba fii may wax ak yow. Ngalla liñ leen di ñaan lillahi wa rasuli, sénégalais yëpp ñi ngi xëpp seen i bët toog di leen xaar, sénégalais yëpp ñi ngi xëpp seen bët toog di leen déglu, am yaqin ne lii développé Sénégal si seen ay loxo la nekk. Ngalla lillahi wa rasuli, seen diggante boobu na ngeen ko sàmm. Boo leen ko sàmmee, sénégalais yi ngeen ko sàmm. Boo leen ko sàmmee, ñun ñi nga xamante ni tey daj nañ coono bu nekk, souffrir bu nekk, suñ famille, suñ mbokk yi, suñu raq yi, ku si nekk yaa ngi ñuy wax façon baat bu nekk, ñun ñu jàpp fi ñu jàpp ba léegi duñ mas a bàyyi. Kon jàpp leen seen diggante boobu, ngeen sóoraale ñu te Yàlla tax, te xam ne Sénégal li koy développé seen ay loxo la nekk, ndax projet bi ngeen ñu jaay tey, jàpp naa ne mooy nekk projet bi war a mën a développé Sénégal.
Gis nan jamono contexte politique bi ñu nekk, ñu taxaw naan nañ doole le président Diomaye, d'autant plus que gis nañ contexte bi ñu demee élection, Ousmane Sonko moo dëgtal askan wi le président Diomaye. Tey ji boo déggee ñuy wax loolu ak Pastef ni mu toll, nan nga jàngat?
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy taxaw Kër Massar naan ko yow la, du kenn, yow la, yow rek la ñuy topp te yow la ñuy wóolu, amuñ benn candidat bu dul yow. Moom mu ñëw ne ko Yàlla mooy àtte, Yàlla si jëmmam mii àtte, nee na la yow la. Birame Souleye Diop naan ko yaay sunu bakkan, buñ la amul dootuñu ñandu, yaay sunu bakkan, buñ la amul dootuñu ñandu. Kon képp koo xamante ne da nga taxaw di defar ñaar ñii, ngalla lillahi wa rasuli, kooku gëmul projet bi te xamul lan mooy projet bi. Ñun projet la ñu jaay, du nit. Projet la ñu tegal, du nit. Ñun bu doon ay nit topp ñu nit, mais dafa am loo xam ne dañu koo jaay, ñu ne lii mooy développé Sénégal. Ndaw bu si nekk def effort fas yéene bokk si lii développé Sénégal. Bis bii ku si feeñ di nga feeñ ba faaw, mais ku si suux di nga suux ba faaw. Bis bii ñëpp si war a fës, te man gëm naa ne dama siy fës.
Déplacement président jafe na, suba yaa ngi xaar mu ñëw.
Ah, yàlla na Yàlla def mu ñëw, ndax mbir mi mbiru protocole la, te am na yenn jat yenn ndaje yoo xamante ni nu muy demee duñ bëgg mu ñëw fi, ndax patriotes yi bëri na ñoo xamante ni tey dañu frustré wu, am na lu leen métti si Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xëy na bu fi ñëwee am na nu muy demee, riir bi dina bëri, dina am contexte bi dina am nu muy demee. Jàpp naa ne président Ousmane Sonko bu ñëwee rek doy na, bu waxtaanee ak ñun rek dina doon loo xamante ne luy doy la, ndax patriotes yi ñoom dañu dëggu, dañu gëm dëgg, duñu raay raayal kenn. Ñun ñooy dajale suñu 200, suñu 2000, suñu 100 ba fii ñuy wax ak yow, duñ topp benn leader naan ko gëmuñ loolu. Dañuy fayantin dem jaay Dakar, tuufa yoxos paañ crevette Dakar ju bees 20 rek kay njëgam kaay leen ambulant yii ñii ngay gis ñëpp ñoo gëm réew mi, daal na yéen la ñuy topp te yéen lañ gëm.
Loolu ñu nekk si ñii moo nekk si ndaw yi sénégalais yi. Ndaw yi si bëri taxaw na daat nañ fas yéene nañ toog si réew mi te duñ génn gaal yi. Kon yéen liñ leen di wax mooy dañ leen a sas lu diis loo xamante ni tey bàyyi leen ko xel, lu métti la, lu tar la. Sénégal goo xamante ni dafa suuxoon, ngeen taxaw ne fas ngeen ne bokk ñu koy yëkkati, ndax Ousmane Sonko dane 2024 dina métti, 2025 dina métti, ba si 2026 dina métti. Kon buñ demee ba dëkk bi egg si fii, patriote yu bëri koo si wax mu naan la lan moo doxul doxul. Ma ne la hee, damay nit day wax lu leer, layam layam nañ ko teg si suuf. Dëkk bi doxul. Lan moo waral dëkk bi doxul? Li ñu Ousmane Sonko wax moo tax dëkk bi doxul. 2024, 2025, 2026, xam leen ne dëkk bi dina métti. Lam gisoon moo tax mu waxoon ñu ko ba ne woon keneen sax bu ñëwoon si réew mi, maa ngi jégalu de, ba ne keneen sax bu ñëwoon si réew mi, xam leen ne même bu dul ñun, réew mi dina métti si moom. Loolu képp kuy patriote xalaatal loolu. Mais yow nga nekk ak nit ki, yow nga xam ne dëkk bi dëgër na, mu naan la dëkk bi dëgër na, nga naan ko lu doxul si dëkk bi. Yow mi wax sax xam nga ne dëkk bi dafa dëgër.
Yaa ngi ci pour jeexal ba tey, yaa ngi ci doon jàppale ndaw ñi, loolu nga ma waxoon.
Yaa ngi si.
Nañ jàppale ndaw ñi nga waxoon li.
Ndaw ñi nañ leen jàppale, loolu mooy réalité. Ba si man mii sax ak samay morom, ku si nekk yaa ngi dund souffrir goo xamante ni doo ko wax kenn. Voilà, lii 2000 lay jar. Waaw, na gaa yi jënd si SRP yi, ndax ñi ngi lay jaafal. Ndaw yi nañ leen jàppale, loolu mooy réalité. Ndaw ñi wut seen papier, yor seen lépp, teg ko di ñëw si ñu si bëri affaire yi xaw a taggatémbe, nañ ko lijjanti. Te man laa wax, man dama am fu ma war a yóbbu Sénégal. Nañ am fulla ak fayda, xool li may def, ñu fekk sama si ak ñi nga xëy ñoom laa si àndal pour Sénégal jëm si kanam. Vive le Sénégal! Jàmbaar, kontaan naa si yow, maa ngi jégalu nag. Merci, jërëjëf. Ok.
Dama am tandem baa ngi nii. C'est pas Diomaye Sonko.
Anamu?
Mu ngi nii nga gis.
Voilà.
Lii mooy tandem.
Mooy tandem bi.
Mooy tandem vélo bi, mooy Diomaye Sonko.
Xëccal ma ko ni mën na ko xëcc ma xool wala.
Après moo wax
parce que voilà, dama ci ñëw, voilà, dama ci ñëw. Nee na moom vélo bi mooy le tandem Diomaye Sonko, ngeen seen ko noonu. C'est un vélo en vert, jaune, rouge, drapeau du Sénégal. Il y a le drapeau, oui, ça
Ça symbolise le Sénégal.
Oui, ma jëloo li si kaw de.
Jëlal si kaw, jëlal si kaw, jëlal si kaw ba pare, jëlal lii si kaw.
Expliquez ma vélo bi après bu ñëw, voilà.
Président Ousmane Sonko mi ne Mariama Sagna mi njëkk a wàcc liggéey si projet bi moo nekk nii. Lii meeting Kër Massar la woon. Lële si kaw maa ngi ko tegal moom président Ousmane Sonko, ne ko yow yaay gaynde gi. Gaynde gi tëdd si suuf. Mais yow yaay gaynde gi nga xamante ni yow yaa boof si suuf guy gi. Yow yaa taxaw jàkkaarloog jub jubal jubante bi, te xam ne jub jubal jubante bi yaa ko war a mën a doxal, te yow yaa koy doxal.
Photo bi ba mu gënee tar la woon defe naa.
Waaw, photo bi gis nga bët yi ni mu jeexee. Waaye nag ma woon leen ko ngeen xool ma, gis ngeen sama bët yi ni mu jeexee. Xam ngeen ne tartar boobu noonu Ousmane Sonko di dund, patriote yi moom la ñuy dund. Mais dañu gëm ne réew mi day soppeeku, moo tax ñu am yaqin ne nañ am ngëm-ngëmu ne fas yéene doxal si liy développé réew mi.
D'accord. Alors benn vélo vert, jaune, rouge nga ñu indil, nga ne mooy le tandem Diomaye Sonko, nga dédié ko le drapeau du Sénégal.
Alors le Sénégal en miniature. Waaw, vélo bi nii dañ ko construire en 1978. Vélo bi am na 47 ans. Waaw, man ak moom ñoo même âge. 47 ans vélo bi am na ko. Léegi nag bu dañ ma ko may, Diomaye ak Sonko fallu, ma jël ko def ko comme que tandem. Nit ñi dañuy wax tandem tandem te xamuñu luy tandem. Léegi nag moo tax ma andi vélo bi nii nag pour may ko Sonko. Mais protocole bi bii dafa bëri ay kii moo tax. Léegi nag dama ko andi fii nii nag pour nit ñi xamaale luy tandem. Tandem nag mooy lii. Mooy lii. Léegi tandem mooy vélo bu ñaari nit di pédale. Kii moo yore direction bi, mooy Diomaye. Kee moo yore doole bi, mooy pédale si ginnaaw vélo bi avancé. Dégg nga, léegi nag Sénégal njaay yëpp ñoo si nekk nag. Moom en miniature.
D'accord.
C'est comme ça que j'ai symbolisé le vélo. Gis nga drapeau Sénégal a ngi, Sénégal a ngi. Waaw. Léegi nag lii mooy wane ni que ñun ñëpp dañu war a booloo dooleel ñëpp ñu avancé.
D'accord. Alors vélo bi bu ñu taxawaatee, yaa ngi ko symboliser tandem. Kii toog ci ginnaaw.
Lii tandem la, tandem la, vélo bi tandem. Lii mooy tandem, tandem si vélo la.
Mooy vélo bu am ñaari toogukaay.
Am ñaari toogukaay.
Tey nan mën nañ ko exemplariser Sonko ak Diomaye.
Waaw.
Diomaye ci kanam, Sonko ci ginnaaw. Tey est-ce que politiquement parlant, jàpp nga ni tandem bi ni mu amee ni ci vélo bi, ni nga ko symboliser, mi ngi dox au niveau de l'État du Sénégal?
Grand, man ñaar ñi du ma am lu may naatable, mu ngi dox. Parce que man du ma toog xaw ma ñoom lu ñuy waxtaanee. Ñoom ñaar lu ñuy waxtaanee ay gor lañ. Nañ ñoom ñaar xam nañ ni que ñoo téye Sénégal te juboo ay ñi ñaay wax nii rek, ñi ñaay wax nii rek, mais ñoom ñaar ñoo ngi déggoo, ñoo ngi juboo si lépp. Nit ki nag mun nga toog nii doo leen déggoo si yenn yi, mais ça ne veut pas dire que vision bi ñoo ngi ko déggoo. Loolu la, ay détails yu ndaw la, mais nit ñi sénégalais yi dañu bëgg a kii focaliser wu si yenn affaire détails yu ndaw a ndaw.
Waaw, ay kii ñëw na, kii teelul jóg nuyu ko avec yooyu, ñun suñu yoon new si loolu noonu, avec protocole yooyu, ñun suñu yoon new si. Ñun li ñu fi jeu moom mooy luy jëmale dëkk bi kanam, ñu bàyyi détails yi, waaw.
Suba am na loo bëgg mu leer bu Ousmane Sonko ñëwee mu leeral la ko sa bopp, wala lépp a ngi baax?
Man de lépp baax na sam bopp tant que dégguma ko Ousmane Sonko wax ma, mais man am naa yaqin ni que lépp baax na si, lépp baax na entre seen diggante, mu continuer, parce que loolu noonu mooy jàmm Sénégal, mooy jàmm ñun ñëpp, parce que on peut pas lutter ba ñëw fii nii minimum 2 ans, ñu ñëw ñu ne ñu non non non, nii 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 kaña kaña mi na. C'est tout une espoir. 83 morts, man mi am naa si mbokk, dégg nga, am naa si mbokk bu nga xam ne dafa disparaître, bëgg ma wax turam, dégg nga, loolu noonu métti métti na ma.
Sëñ Fall, waaw, sëñ Fall, baax na, jaajëf jàmbaar. Voilà, mu nekk kenn ko yëkkati woon kàddu, c'est bon. Tàng na.
Tàng.